Sëñ xaw ma nan Njaay, tur bi laay fàtte, yor na benn site internet bu ñuy wax Maktoum TV. Ginnaaw bu ma defee sortie, daf ma woo, xam naa amoon yéene enregistré ma, xaj na la tax kiiwul mooy ni waxtaan wi demee, ndax man ceddo laa, li may wax ci kaw ak li may wax ci suufa yam. C'était très simple, maanaam daf ma woo ne ma man la diw bu sëñ Moustapha Sy avant bii, ndax dafa am lu ma dégg nga wax ci sëñ Moustapha Sy lu rafet, dama la bëggoon a jël interview nangam nangam ak yooyu. Ma ne ko amul benn jafe-jafe. Mu ñëw sunu kër, jël ma, ma wax sama xalaat ak ci gisin ak gisin bi ma gis ci sëñ Moustapha ba ci sax, voilà, comme capitaine ak yooyu. Ma ne ko nay góorgóorlu ci làkku wolof santiwaat yi, parce que bari na lu muy wax bi. De même que sëñ Moustapha sax de mi ngi wax soj bi, te alors soj bi dee su ko wax, soj mi la ñuy wax. Xam nga yooyu yëpp kiyante la. Mais bi may wax, waxuma woon sax sëñ Moustapha, capitaine laa doon gën a waxal ak yooyu, ñu kiyante ci jàmm ak yooyu. Ba jamono yi comme day daf may faral di partager ay lien ak lu jëm ci sëñ Moustapha. Man sëñ Moustapha dama ko bëgg. Yàlla xam na ne man Moustarchid depuis may xàmmee di gàmmu, nekk mu kalaf ak nëgëni, ñëw Dakar en tout cas di ñaxtu di yaxantu, man Moustarchid laay gàmmoo. Comment na laay gàmmoo ak Moustarchid? Mooy man li ma ci kii mooy du ma dem fenn Laylatul Xadar ak gàmmu. Li ma ci gën a bëgg mooy jàpp ba sell, toog sama digg lal, yor sama kurus. Bu dee gàmmu ma jàkkaarloog Moustarchid, Mourchid TV wala fi mu mën a nekk. Ba mu daan nekk 2S, am na ci boo xam ne 2S direct la woon, may seetaan Maam Seex. Bi Maam Seex demee ba làqu it, may wéy di seetaan sëñ Moustapha, di koo xam ne li ma naw ci moom mooy jom. Te it moom it waa ji noonu laa ko waxee. Moom nag bi ma waxee ne ma ñu kii ba gàmm gi jege, fekk fan yële bi may wax ci waxu Touba ak lettre Cheikh Omar Diagne bi ak yooyu, ba ma naan le fait que Cheikh Omar bind lettre bi aw ma ci problème, parce que dafa dëppoo man li ma bëgg ak njàngaleem sëñ Touba ak njàngaleem sëñ Saliou ba mujj di doomu sëñ Touba ci kaw suuf. Mooy lépp lu xam ne ñu ngi koy sant état, li mu waxoon Wàdd mooy du doon lu may li état mu warlul dëkk, muy courant, ndox, tali, hôpital ak sécurité. Kon au delà de loolu, bu nekkee hôtel, dama jàpp ne loolu ñoo ko war a defal suñu bopp. Ma jël exemple sëñ Moustapha, ne gan moom kenn du ko tee nettali. Daaw dem naa fa gàmmu parce que sëñ Cheikh Bara Ndiaye la invité, Cheikh Bara woo ma, ma gunge ko. Mais ni ma gisee kër gi mu tabax, def ko ay suite ak ay chambre ak organisation ba fa nekk, ak surtout service restauration bi fa nekk. Am na ci benn soxna daf ñu servir ba pare, ma woo ko mu ñëw, ma ne ko yéene boog li xew foofu di am sama sëriñ am ko quoi. Pour bu dee dañ koy louer, dañ leen di louer wala dañuy kii service yi ak yow, ma laaj ko ne ko service, seen service bi ndax da ngeen di louer an comment lay demee bu ñu leen bëggoon a indi Touba? Mu ne ma déet, fii daara ji la, maanaam ci daara ji la quoi. Loolu gën maa yokk kii ci koo xam ne soxna soo xam ne day sukk ba ci yow comme su say tànk laaj la comme yaru mag ñi. Ma yëkkati loolu léegi comme sëñ Moustapha laa ko bi ma noppee ma partagé ko. Waa ji nag bi ma wooyee ba noppi, après une heure de temps après, mu def benn vidéo ci man, ne ma man gëw ma dara. Nee na ma ba mu fa ñëwee sax am na lu mu fa bàyyi. Bien sûr am na lu mu fa bàyyi, mais waxu ko. Te bi mu ma koy jox bëgguma koo jël, dafa insister, xam na li ma wax pour man ma jël ko. Man bu dee média, li may fayeeku ci média jege na 700 et quelques mille, waxuma sama beneen liggéey, pour ma wax ko rek. Man kon de du 10 000 francs moom mën a yëkkati. Que mu waxoon que ne bu ma sëñ Moustapha di invité ti dinaa la yóbbaale, loolu bien sûr wax na ko, mais man du man maa ko sàkku ci moom. Kon sëñ Moustapha, c'est très simple, dafa wax ci Ousmane Sonko te dalewu ko ren, daaw. Su ngeen laajee seen naataangoo Mbay Asib TV, ñoo ndekkandoo champ de course bi ñu yegsee dañu tardé, Cheikh Bara Ndiaye dugg, man ma toog ci bitti. Am na sama benn xarit buy liggéeyee Mourchid, moo ma jox 16 ma toog. Bi sëñ Moustapha yeggee ci wax ba ne am na wax ay éloges yu Aline Mamadou Dia, ne am na déclaration bu ma war a def, ëllëg laa koy def. Ci saa si laa ne Mbay, sëñ bi kii mooy nekk candidat. Mu ne ma non, Cheikh Tidiane yu ma ne ko kii mooy nekk. Te alors effectivement le lendemain loolu la def. Mais ci le lendemain bi mu defee loolu ba pare, dafa wëlbati ko wax kàddu yu dal ci kaw Sonko, yëjji ko, beccingal ko. Te Sonko nag crédibilité lay dunde. Man nekkuma ci patriote yi nga xam ne dañoo jàpp ne voilà dañoo war a rafetal wala nangam nangam affaire yooyu. Gis nga rafetal d'accord fa mu rafete, mais Sonko bu noppee ñu koy wóolu ci dafa jub wala dafa gore wala dafa reconnaissant, mooy kenn dootu ko topp. Sonko yorul ñaari salaamaaleykum. Au contraire, nit ñi ñëw jël seeni ñaar dërëm ak seeni fukki dërëm, xam jom ak fitam ak jalooreem manooreem di ko topp. Bu nit mënee wax ci Sonko ba décrédibiliser jikkoom ju baax, mooy nit ñi dañ koy bàyyi.
Man nag si suis pas là pour que damaa topp Sonko ndax bëtam yu rafet wala nang, dama ko wóolu. Mu teg benn projet boo xam ne damaa jàpp ne mooy génne Sénégal ci gudde gi. Su nit mënee yegg ci moom waxal ko loo xam ne nii daf maa wóor ne maanaam bokkut ak Sonko mi ma kii, parce que ak lu mën a wax mooy kilifa la, dinaa sàmm war may kàddu yi ma war a féetale, parce que man nëbbuma ko kenn. Sëñ Moustapha dama ko fan, dama ko naan comme ni ko waa ji waxee. Nee na ma lu tax ma waxoon ci moom lu baax, tey ma mel ni benn politicien tax ma koy wax nangam nangam. Non, man ñëpp laay mën a wax ci ñoom lu baax, mais ku laaj sama ndey ak sama baay wala samay xarit wala sama sëriñ, danañ la wax ne la ceddo bi man baax ak bon ajuwul ci nit ki ma lay wax dëgg. Mënoo doon sama xarit ba ma la war a wax dëgg du ma la ko wax, wala nga doon sama noon ba may jaral ma lay fenal. Loolu c'est pas ceddo. Ci noonu sëñ Moustapha ne xamuñu sax stratégie, ne Ousmane Sonko waaye Yewwi Askan Wi bu ñu am na ci ñoom bu ñu demee di ko seet dafay maanaam crise lu loolu ay tappale la. Loolu tappale lay tekki ne Ousmane Sonko day tappale, day tricher, respecté wul waa Yewwi. Loolu bi ma ko déggee ma ne sëñ bi kàddu yi mu wax, boo woowoon bay asit mu wax la lii bokkut ak Ousmane Sonko mi ma xam man mi mu may wan. Sëñ bi mu ngi fi mu nekk waxtaanoon nag nee na docteur xaw ma Khalifa Babacar Wade. Léegi ñun docteur boobu nañu wax moom, est-ce que moom moo wax sëñ bi ne ko Sonko day tappale wala déet? Loolu laa dàq teg na le muy foofu. Mu ñëwaat ren wax ne maanaam bu ma Ousmane Sonko mënu ko chantage, moom bu ko mënul chantage. Nit ñi mën cee jàppee que ne Ousmane Sonko reconnaissant wu, mais Ousmane Sonko bi ma xam boo ko waxalee kàddu yi mën na ko naqari. Te gars yi ba nëga ni dégguñ version Ousmane Sonko. Tey am na ci nit ñoo xam ne ñu ngi commencé di wax Ousmane Sonko naan ku mën a négocier ku lay traité de violeur war a mën a dem négocier ak sëñ Moustapha wala nangam, alors que foofu kooku doon traité Ousmane Sonko jukko yooyu muy sëñ Moustapha Al Amin taxul Ousmane Sonko dem Tivaouane. Ousmane Sonko étant premier ministre que bëgg na sëñ Mansour si sëñ Mbaye Sy Mansour wala bëgg wala bëggul sëñ Mountakha wala ku mën a nekk, loolu leneen la, bëgg leen wala fonk leen leneen la, mais étant premier ministre dafa war a dem te looloo tax mu dem fa. Léegi nag war naa dem ci sëñ Moustapha bien sûr, mais sëñ Moustapha ci ñu ci ëpp bu loolu soppikuwul ban jour lay nekk Tivaouane? En tout cas nekkul avant veille. Loolu ñi xam ñëpp xam nañu ne sëñ Moustapha du avant veille lay nekk Tivaouane. Mën naa am ba budul ren, mais ñi ma daan xam ñëpp daan ko seetaan en direct suy ñëw, bis bi muy ñëw ñu di koy teeru dañ koy wane, kon xam nañ ban bés la. Kon bokkut ak bés ba fa président Diomaye di nekk, bokkut ak président Sonko, premier ministre Ousmane Sonko bu mu fay nekk. Kon suñu waxee lii la dañu teg ay kàddu ci Ousmane boo xam ne sama leader politique la. Te kàddu yi ñu teg ci moom, dama jàpp ne Ousmane melut noonu, loolu mooy dëgg.
Mais moom bu Waaw, mais bu ñu est-ce que duñu basé wu ci fait yi rek? Parce que bu fekkee ne dafa jàpp ne Ousmane Sonko daf ko teggi wala dara te noonu la demee aussi, te ñu gisoon leen peut-être heure bii daaw nii mu waxee ci Ousmane Sonko, contraire bi la waxee woon.
Xam nga li mu wax ci Ousmane, sëñ Moustapha ku ko xam-xam ne du neexal nguur, loolu moom dama ko nangul. Muy jom ji ak fit bi, te seede naa ko lu ma jóg ci di ko seede. Mais sëñ Moustapha ci taxawaayam maanaam bu lëngoo pouvoir moo xam ñu am jàmm wala nangam ak nangam, maanaam du côté boobu lay gën a mane, maanaam li ko gën a yomb mooy mu ñàkk ànd ak pouvoir. Te man dama jàpp ne loolu sax lu am solo la ci Sénégal, le fait que mu am tey ku taxaw koo xam ne contre pouvoir, pas contre le pouvoir. Dama jàpp ne dafay am, mais nit ñi gaawantu di fàbbiku, parce que loolu amoon na ñum daloon ci yonent bi. Ñëw nañu ne leen seen yonent bi nee nañ dafa dem Baytul Maqdis alors que nangam na. Am na ci jullit yoo xam ne nii am koo xam dafa jàkkaarloog yonent bi ne ko lemal sa benn tànk, mu lem, mu ne ko na ko beneen bi fekki mu tele ci. Mais am na ci ñoo xam ne seen gëm-gëm commencé woon na rekkeeku. Wax ji bi mu amee Ousmane Sonko mi ñu xam ci jom ak fit ak fulla ak fayda, reconnaissance, mais am na ci ñu commencé wax naan non lu tax nangam, mais loolu tamit dañu war a xam lu ko waral. Est-ce que natt ngeen Ousmane Sonko boo traité de tricheur nu muy naqaree Ousmane Sonko? Man de en tout cas loolu daf ma naqare te wax naa ko, nëbbuma ko te loolu ay feela yu factuel. Démb ma yegg ci ne sëñ Moustapha li muy ànd ak nguur bëriwul, mais tamit ñi mu àndal ba pare chaque fois naan dañ ko war it. Ma commencé ci Ablaye Wade, ma ne bu dee Ablaye Wade en 2000 Moustar Sidi faluñ ko, Abdou Diouf la ñu àndaloon. Loolu ku ko weddi da ngay dem ci fee yi am ak après cassette bi nga xam ne moo demoon RTS bu ñuy wane ne sampu mag ñi Parti socialiste samp mag ñi la. Ku nekk ak fa la neex fa la far. Mais li factuel, histoire bindu ko, parce que man nag depuis 1300 ci Njaajaan ak ba 1549 ci Leli Fuli Fakk ak Amari Ngoone Sabel, événement majeur yi fi jaar yëpp ci Sénégal te mu yitteel, parce que man aw ma feneen soxla, Sénégal laa am yitte ak Afrique. Lu fi mën a jaar fee yi ni mu demee laay waxe, te suñ ma ci yóbboo ma wax lenn lu ci nekk lañ wax. Sëñ Modou Kara fan la demoon jamono boobu? Pourtant même moom it Abdou Diouf la àndaloon. Sëñ Saliou ko woo di ko traité loo nuñ koy jiwaani surkul jawaayri fii axbaari saraar yi, mu doy ko liggéey sëkk nekk xel ko. Xam nga sëñ Saliou ku doy waar la. Am na keneen koo xam ne am na lu mu waxoon ci Abdou Diouf, roof bris bi. Man neew ma ñooñu gisuñu woon de, mais Yàlla ci boppam mën ngaa doon wàll yu wu mu nangul mu nam ma def dara lëm la la muy def. Mais Ablaye Wade, ay ndaw ñoo ko voteel ci jamono boobu, lim leen jaay mu jaral leen malgré li ñooñu ñëpp wax, te seeni wax daan nañ ci topp. Lii la Yàlla dogal. Ousmane Sonko it, kenn ku mu mas a taxaw di commandé ci yow di la yalwaan, ba ci sëriñ si nga xam ne ñoo nekk Tuubaa, dañ lay wax ne carrément dafay wax ne bëgg ci dugal affaire u sëriñ. Lan la wax opposition bi actuelle? Lu mu leen waxoon? Ne leen bu ngeen demee lii ngeen di teg nit ñi, bu ñu leen koy teg, bu leen daw ci sëriñ si naan dañ maa bëgg a tëj, parce que ñun ñi ngi koy dund ci ngor. Ousmane ameelul kenn dara. Ku dem nag, man dama jàpp ne man ba may jóg xeexalu ma woon Ousmane, sama bopp laa doon xeexal, parce que dama ko déglu ko mu ne lii ñu may teg, bu ngeen yaakaaree ne man dong lañ koy teg, buñ paree ci ñëpp lay dem. Ma gëm loolu, sama bopp jaral ma nag dee, parce que sama dignité jaral ma dee, ma topp ku mel ni Ousmane, parce que li Macky Sall doon tege ci dëkk bi jaaduwul. Même sentiment laa jàpp ne moom la sëñ Moustapha am, muy lu war nag, muy topp ku mel ni Ousmane Sonko, maanaam jàppale ku mel ni toll ni Ousmane Sonko. Mais bu ñu jàppalee ànd ci Yewwi, bi ñu paree, est-ce que li PUR am, est-ce que bu demaloon boppam dana ko am? Est-ce que Pastef la mu waroon a am, am na ko ci quota bi? Généreux. Khalifa Sall 13 députés, PUR 11 députés, PDS 26 députés, Pastef 24. 24 am yooyu sax mujj nekk 23, Khalifa mujj am 14. Lii la Yàlla def. Avant boobu ci local yi la njëkk a dem, ñi ñu tànn PUR, Bara Gaye bu faloo yëmbal ci bañeeru PUR grâce à Ousmane Sonko, maanaam mu fal ay maire, xañ boppam dem bay traité waa Pastef pour wax leen ne nañu yem, parce que même lii ñuy bëgg a def di njëkkante, c'est pas patriote. Yamale leen pour ñi mu àndal séddu. Bi ñu jógee ci maire yi, législative yi ñëw, ñu xañ ko mu dem campagne, te xam na ne xañ nañ ko ba ñoom ñi kenn ku nekk am ci ay député, ay député PUR, ni ma ko waxee, député de qualité lañ am. Mais bi ñu paree noonu lañ ko toppeewaat ba bundu xataal ko ba candidature am salfaañewu, te amoon nay pexe yu mu teg yoo xam ne loolu moo indiwaat Macky Sall, mu dem a dem ba mënut ci moom dara, yegg ci bëgg ko Karim Wade bokkaat, Sonko bokk. Dem na ba jaral ko mu bëggoon a am yéenay ay juges yu nekk Conseil constitutionnel, ñu tuumaal leen, ay député ñoom taxaw di voter luy tax loolu set, ñu yokk ay prérogatives Serigne Bassirou Gueye. Macky nee nañu su ngeen ma toppoon, Ousmane bokk, Karim bokk. Karim Wade a tout fait pour bokk, jusqu'à accuser ay magistrats. Ousmane Sonko lan la def pour bokk? Deful dara. Dafa lan la mujj wax? Sama jëmmi bopp warul tax ñuy jalgati constitution. Pare joxoon Jomaay. Gis nga lii mu wax ne Jomaay ku baax la. Ne Jomaay moo ma ci jaaxal parce que Jomaay ku baax la. Sonko ko njëkk a xam fuuf. Ndax Sonko mi taxaw ne Jomaay ma gën. Président Jomaay nag, ñun patriotes yi lenn lañ koy dénk. Fi mu nekk ba mu jaraloon ko, doo dem fenn, yaay suñu président. Li wolof di wax naan lu ma la yéene Yàlla naa ci jiitu. Président Diomaye li mu yéene woon Sonko moo tax Yàlla may ko ko, mais daje na ko gor su ko ji joxoñ ko. Kon lii ñu koy waxal ay naan ko moo baax ak na libre ci nangam kii da koo tànc. Gis nga loolu ku ko nangu fii, ku xam Sonko ak Diomaye buñ jotee lan la mën a tardeel Sénégal. Lu raw li tardeel, li raw li tardeel Mamadou Dia, Mamadou Dia ak Senghor, tardement biñ ci am ak nëgëni bu ko raw moo ñuy yoon. Dañuy lànk. Man Saa Wolof maa ko wax fii que député bañ a doon député, am naa kuréel goo xam ne pare woon nañ man avant lii pour tabbu ma, te 24 000 membres ma nga fa, ak beneen boo xam ne sàmm suñu mbatit ma am ci ay baay ak yooyu. Maa demul fenn, soxlawuma que ñu de tabb ma wala ñu bañ ma tabb, maay campagne ba géej gi fer. Te sama bakkan bii projet bi jaral na ma ko. Yambar yi nekk ci biir nag ay taxaw naa non nañ ko kii baay ak doom nangam nangam. Gis nga Fii dëgg rek la ñuy waxante.
Waaw, mais relation bi aussi bu mu ne defaruwaat, moo gën a nekk avantage ki nga xamante ne moo di Sonko aussi.
Waaw, mais moo ñu gënal. Mais loolu nañ ko wax ki yor ki njëkk a Non, loolu boo fekkee ñaar ñu taxaw jotee, kii defut ba nëga ni kii waxut, ba nëga ni kii waxut, dañuy rafetal, mais dañuy rétablir les faits ne lii ak lii jaar na fi, te loolu mën naa naqari ku nekk, mais du ñu ay ragal. Dara xewul nag. Voilà, respect nag la ñuy jox ñëpp, waaye projet bii ku ko bëgg a yàq, Ousmane Sonko sax bu ko bëggoon a yàq, ma jàkkaarloo.
Est-ce que ça doit être critique rek? Est-ce que mën nañ ko jàppee bëgg a yàq critique rek?
Waaw, mais critique
Dañ ciy bàyyi xel.
May nangul ma, xam nga dafa am xalaatam ci Ousmane Sonko. Man ma am xalaat ci xalaat bi mu wax. Keneen ku am xalaat ci li ma wax it nga wax ko.
D'accord.
Argumento.
Leer na. Dañuy ñëw ci Cuun li nga xamante ne ni peut-être gis nañ ko muy ay wax yu jógee ci.